Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci suñu doom jooju nga xam ni moom moo am ndam lu rëy, di ndamal lislaam, di ndamal alquran, ca réewi Dubaay, ci tarib alquran boo xam ne bii dañu ko fa doon def. Yàlla dogal mu jël ca ndam loo xam ne lii siggal na képp kuy jullit tey. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala, Yàlla nay njiglaayam, Yàlla na dund ba ay doomam ak i sëtam di def na moom mu fekke ko. Loolu nga xam ni moom la ci am ci ndam, Yàlla nay mbégum àddinaam di mbégum àllaaxiraam. Ñu ngi koy encouragé, ñu ngi koy ñaanal, di encouragé it nag ay waajuram yi nga xam ni ñoo ko teg ci yoon woowu ba mu agsi foofu. Di encouragé itam ki nga xam ni moom moo ko yoroon di ko jàngal, muy ab sëriñ daaraam, ba mu agsi foofu. Di encouragé képp koo xam ni kii rek jàpp nga ci mbiram ba ndam loolu dikk ci loxoom. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, réew mi nga xam ni lislaam moom la waroon a doon, donte nag loolu beneen waxtaan la, waaye alquran moom bari na fi ñu ko fonk, ñu ko joxub cëram, ña nga ci subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ak ñu caa néew doole, ak ñu caa tumuranke. Wat gi nga xam ne nag moom lañ ciy waxtaane ñun mooy ñi taxaw di wax naan na ko état jàppale, nangam ak nangam ak nangam. Man nag li ma jàpp mooy képp kuy jullit te ndam loolu ñor la, mën nga ko ñaanal. Soo amee loo koy dimbalee, nga fexe ba mu jot ci. Boo xamee ku ko mën a dimbali, nga wax ko kooka mu mën koo dimbali. Loolu moo war a doon taxawaay bi. Waaye na ko état jàppale, jàpp ma ne wax ju yenu maanaa la. État bu ko jàppalee waane, ndax lan la état defal daara ci Sénégal bay seppi jenn doomu daara di ko defal ay teraanga, donte ndam la? Lan la état defal ay école yu boppam yi nga xam ne moom la ñu askanele état? Lu mu ci def? Ñëpp gis nañ ko. Ba tey ñu ngi ci abri provisoire. Bërki démb gis ngeen ay école wala ab école boo xam ne bii ñu ngay dugg, kenn xamul ca la ñuy dugg lu mu doon. Image yu ñaaw ci réew moo xam ne am na 60 ans d'indépendance. Tubaab yi di fi jóge bàyyi fi lépp. Nga xam ne am njàng ci Sénégal moo ci doon royuwaay. Bari na ay cadre yu nekk ci biir Afrique yoo xam ne ci ak Sénégal gii la ñu amee seeni diplôme ya jëkk. Gis naa nag ministre de l'éducation nationale nee na jox na ko 3 xawma 5 million. Luy million? Lan mooy million? Million ku ndóol ndottooral moom la fitam diw dem bu ñu tuddee million. Ñu naan it nañ ko président de la république recevoir, sargal ko. Lu muy jëriñ? Lu muy yokk? Lan lay yokk? Lan lay yokk? Mu dem ca palais ba nuyoonteeg moom, mu yëkkati enveloppe jox ko. Man de jàpp ma ni président de la république dafa war a dimbali benn nit. Mosuma ko gëm nag. Gëw ma it dafa war a dimbali benn groupe. Dañoo waroon fexe ba gune gu mel noonu bari ci réew mi, te loola la koy defar xam ngeen ko, xam naa ko, keneen xam na ko. Dimbali woon daara yi moom laa jàpp ne moo yenu maanaa. Xale bu mel nii, bu ko ku ko gis, la nga ci waroon a xalaat mooy wutal ko bourse mu jàngi. Waaye est-ce que leeral nañu bourse yi fi amoon? Bourse yi nga xam ne ay réew ñoo ko may Sénégal, critères yi nga xam ne ci la ñu waroon a jëlee xale yooyu, bourse yooyu ci ay lañ ko waroon a joxe, est-ce que respecté nañu critères ya?
Dégg naa fi bërki démb kilifa diine goo xam ne gi taxaw na wax ne ba ñu joxee sëriñ diw bourse ya 10 la woon, mu jox ko ay doomam, te taalibeem la moo ko wax nag. Li ma jàpp mooy dañu waroon a fexe ba réew mi doon réewum alquran ci jëf ak ci wax. Mooy lan? Ñu dimbali daara yi, dimbal loo xam ne lii lu conséquent. Daara yooyu ñu fexe ba suqali leen, ñu mën a mel na réew njàngum tubaab mi nga xam ni donte moom sax dee na moom itam, waaye lu bon bon ku ci am ay diplôme mën a génn jàngi ci réewu arab ya, waaye nga mën a jàng ci réew mii, am fi université boo xam ne boo génnoon di arabisant mën fee nekk médecin, mën fee nekk ingénieur. Loolu moo waroon a nekk, looloo waroon a nekk, te loolu lu waroon a mën a nekk la bu yàgg. Waaye arabisant moom chance bi gën a rëy ci moom mooy na dem jàngale ji, jàngale ji. Dañoo war a bàyyi nag yalwaan wi, ndax ñi ñu ko seqal yoro luñ ñu yalwaan ab sarax. Obligation la cim réew, réew ma di dimbali ay citoyen. Obligation la cim réew ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew ma ñuy dimbali citoyen yi. Waaye wolof nee na wuude ni mu la gisee na la lay ëwale. Est-ce que jullit ñi ñoom jox nañ alxuraan gëdd? Est-ce que bëgg nañ ko? Daanaka dernier ressort lay doon ci ñu bare, ñàkk pexe. Xale bu échec nga bëgg koo indi ca daara ja. Dimbal li nga xam ne moo war ci daara, xanaa nga dikk jàngal leen kaamil, ñu boxam dara, façon jàngin yooyu ngeen xam, ñu boxal dara ngëbal la. Bu ñu yoree lekk gu ñuy sarxe sarxe ko, bu ñu yoree suukar ak tàndarma jox ñii ñuy tudde ay dongo. Sëriñ daara bi àllarba dong bu ko laajee, am na ñoo xam duñ ko joxe. Te boo xëyee suba jox sa doom aw fukk woo xam ne bii lu bon bon dana ko mën a indi ci daara ji jënde ko gerte. Li may wax nag expérience personnelle lay wax. Li nga xam ne mooy génn ci tari yi nga xam ne moom la ñuy organiser, nee ñu di ko defal ay concours ay xale, lu baax la nag, ndax dana motiver ay xale, dana leen motiver, ñi koy gis ñu leen ci jox seeni moroom ay ndam. Waaye dimbali alxuraan daal gisaguma ko dëgg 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 ci réew mi. Am na ci koo xam ne gis naa ko mu tabax daara ju mucc ayib, mucc ayib, jël fa ay xale, yoral leen seen lépp, ba yoral ko jàngalekat ba jox ko oto bu muy doxee soxlay daara ji. Noonu la ñuy dimbalee daara. Dimbalu daara mooy da ngay dem ci fu mel na daaray Kokki, wàccee fa camion muy ay toni ceeb, jox leen enveloppe yu mag, wala daaray sëñ Mor Mbay Siise, wala daaray sëñ Moxsin Diop, wala daara yu ñu toll ci réew mi. Loolu mooy ndimbal, ndax ñooñu bëccëgum rek seen dépense bu bëccëg rek su du àggulu million du ko sori. Daara yii nga xam ni moo nekk ci biir quartier yi, ku leen dimbali? Kenn. Way jur ya fa yor seen doom sax, bu weer dee 1000 francs yañ leen di laaj, bala ñu ko joxe nga daj ci lu ne. Daara bëccëg bu nekk lay soxla lu mu dunde, semaine bu ne lay soxla lu mu dunde, weer wu ne lay soxla lu mu dunde, di jànkoonteeg na problème yoo xam ne yii laa yasaluna naasa ilhaafan moo leen dal, du ñu dem ci kenn di ko wax seen soxla. En tout cas sëriñ daara yi nga xam ne ñoom xam nañu luy alquran, seen ngor ak seen dignité la ñuy dundee. Dem naa fii daara ci Sagata, mu am jafe-jafe ndox ba dama amoon yéeney man sama ndox mi may jëfandikoo ma yenu ko yóbbal leen, yóbbul leen fii ci Njaañ gii. Njaañ ñu ngi ñaanal suñu mbokk moomu ciy dox ay jéego ba di fexe nu mu leen wutale ndox mu jàppandi. Dem naa fii ci Sagata, suñu mbokk nga fa mu ñuy wax Sëriñ Mbàkke Jóob, bàyyi lépp jox ko alquran, toog ci bërëb Nekkin moom fa nekkee, ku fa dem xool ko da nga xam ni kii ku jaayante la. Te kenn ku koy dimbali, ñaata borom alal la nekk ca dëkk booba. Ñoo ngi sant suñu jigéen boo xam ne bii bërki démb rek dimbali na jaarale ko ci ñun ak daara goo xam ne gii solaire la leen wutal pour ñu mën di jàng di niitu. Mbaar mii ngeen seen ci suñu biir daara ji, suñu meneen mbokk mu nekk ci États-Unis moo ñu ko defaral fii ci bërëb bi. Te boolewul ak coow, boolewul ak ngistal, filmé loowu ko, photo loowu ko. Kuy dimbalee noonu ngay def, waaye taxaw ñu photo la rafetul. Di filmer nit ñi lan 1 million, 2 millions, ñaari saaku ceeb, faaw nga filmer ko pour lan? Di campagne ak di protocole. Mbokk yi, Sénégal dañoo mën a théâtre. Théâtre la ñu mën, comédie. Lu ñu def boole ci ay caaxaan, lu ñu def boole ci ngistal. Nañu laaj alxuraan ci gëddaam. Ku dem ca réew ya nga xam ne xam nañu luy diine lislaam, xam luy alxuraan, ku fa dem da nga xam ni ñooñu fonk nañu alxuraan. Réew mii ñi fi tëggoo diine, kenn ku ci ne boo demee ca dëkkam ay daaraa nga fa yu soxla ndimbal, te ci ay millions la ñuy tëdd di ko jënde ay oto, di ko tabaxe ay kër. Nañ waxante dëgg. Kenn ku diine yëkkati rek, ku lislaam yëkkati rek, warloo nga ak lislaam njukkal. Boo jàngalewul, wutoo kuy jàngale, wër ngaa dimbale ñey jàngale, ndax loolu ñoo la koy defal. Ñu dundal alxuraan noonu lañ koy dundale. Waaye seppi benn xale 2 ans yu ne mu dem defi concours, mu ñëw ñu dajale tuut jox ko, def théâtre, def cinéma, loolu moom góow ma ne mooy yoon wa. Xale bi nag warees na ko sargal, waaye ñaata morooma fi moo fi nekk yoo xam ne yi mérité nañu sargal? Ñaata daara fi nekk yu soxla ndimbal, te bés bu ne ñu seetaan leen ci réew mi ñuy diig di jànkoonteeg seeni problème yoo xam ne amuñu fenn fuñ ko jooyee. Alquran la ñu seetaan ci réew mi, alquran la ñu doyee dal. Bu fekkoon ne tey ji li ci war def nañ ko ci Sénégal gi, ku ne xam ne ni maxaarijul xurufu sénégalais ci alquran wala ci arab kenn xamul ban la. Kon tey jii international, waxuma la concours fu mu amati, Sénégal la ko fay gañe ji, parce que xale yi mën nañ ko, macha Allah, seen xol ubbiku na, tey leer gi suñu borom wàccee na ko fi, waaye ndimbal amul. Kon nañ bàyyi théâtre bi, bàyyi ngistal bi, bàyyi caaxaan yi. Bu ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.